Waajur mun nañu rater sa éducation bi nga nekkee xale, nga màgg, nga am xel.
Yar sa bopp, dëgg la de.
Duñu ay dof. Doomu aadama, Yàlla daf ko moñaale mu am xel, te xel nag dañu ne du njëriñ lu dul xalaat. Boo demee ba màgg, di nga gis ñi nga xamante ne seen melokaan, melokaan bu baax di nga ko xam, melokaan bu bon di nga ko xam. Après nag, su boobaa ku yaay nekk ci la neex. Nit ñi dañoo war a yaraat suñu bopp. Nit dafay war di war a mën a yaraat boppam.
Non, léegi moderne la léegi.
Exemple bu ma leen di mën a jox bu tuuti rek mooy ci même ci suñu plateau télé yi. Ban image ñun ñi nekk ci plateau télé yi, ban image la ñuy véhiculer en fait par rapport ak xale yi toog di seetaan télé, wala mag ñi di toog sax di seetaan télé? Ban image lañ leen di jox? Ngeen baal ma nag de, ma jël exemple rek ci jigéen ñi ci plateau télé yi ci ëpp Sénégal. Il faut mu xeesal, di teg greffage boo xamante ne day wàcc ba ci suuf pour mën a liggéey, pour di mën a liggéey ci plateau télé, la majorité. Loolu sax déjà image bu bon la. Ñàkk gëm bi ñu ñàkk gëm suñu bopp, fan lañ ko teg? Dama déglu keroog Ousmane Sonko bi QM bi, dernière génne bu mu génne nii, dafa wax am wolof, wolof la wax. Mu pare, xaw ma ndax journaliste la, xaw ma ndax ñi, en tout cas ñu nekkoon foofu, moom ku ko ne na ko waxaat en français. Mu ne non, du ma ko wax en français, te désormais sax loolu dama koy bàyyi wax, léegi wolof laay wax, parce que président France bu def discours du làkk olof, du làkk joolaa, du làkk saraxule, français lay làkk. Bu Allemagne noonu. Mais ñun lépp suñuy njiiti réew bu ñuy wax, bu ñuy def joxe ay discours, c'est en français. Ñun ñi nit yi ñuul yi nekkaat foofu encore, ñu jëlaat def suñu bopp ay tubaab te duñu ay tubaab.
Dëgg la, d'accord, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Nee ne xam naa damay gëstu yow rek, joxaat la kàddu gi nga yeggale ak Cheikh bu après ñu ñëwaat.
Waaw, dañ leen naroon bàyyi ngeen wéyal tuuti rek. Ñu dem pub, suñu ñëwee pub.
Ñu delluwaat.
Jox
Waaw, kon baax na, nañ dellu, nañu continuer kon, y a pas de problème. Ayca, 88 628 89 90, ñu woyalaat tuuti kon laataa ñuy delloo kàddu gi Néné Aïcha, ñu dellu ci waxtaanu Cheikh bu Prosper. Sànq téléspectateur bi léegi nii rek mi ngi wax waxi télévision. Et chaque fois dañuy gis ne day revenir ci li nga xam ne mooy débat d'éducation ci Sénégal. Amaana sa doom balaa muy xam seetaan télévision bay zappe, war nga mën a am loo def ci moom. Am na ñoo xam ne suñu génnee, yaa ngi koy wax ci début émission bi, sa doom yaa ngi koy bàyyi ak télécommande muy zappe ay centaines de télé. Mais am na ci ñoo xam ne seen yar ak li am ci seeni biiri kër, amaana bu ñu zappee ba yenn ci yenn scènes yi sax duñ ko seetaan, même seen waajur bu nekkee ci biir kër gi la, bu nekkul ci biir kër gi, parce que la ñu def ci ñoom la. Am na ci ñoo xam ne nag buñ ko doon seetaan, seen waajur nekk ci biir kër gi sax du leen déranger, c'est-à-dire dañuy toog ci salle, ñu toog, seen i waajur toog, ñuy seetaan ay images yoo xam ne ci tàmm la, ci li nga xam ne mooy si société bu ñu jàpp ne ci lañ nekk la. Mais gis nañ ci ñoo xam ne du ñu zappé ba yem ci yenn scènes yu obscènes sur à la télé di ko seetaan. Donc yar bi day ñëwaat encore une fois. La télévision peut aider pour l'éducation des enfants, mais warul éduquer ki nga xam ne moom mooy xale bi à 100 %, parce que dañuy gis ne parents yi dañuy déléguer tout le temps éducation bi, bu dul ci ñi nekk ci école bi, di ñi nekk ci télé yi wala ñu nekk ci daara yi, c'est-à-dire ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jur. À la fin, ñoom lan mooy seen njëriñ ci xale yi?
Merci beaucoup. Pour revenir tuuti rek ci li waa ji doon wax. C'est-à-dire xëy na moom dama yaakaar ne dégluwul discours am. Parce que dans son discours, il se contredit lui-même. En quoi disant? Bi papaam gisee ne mi ngi wàcc yoon, nekku fa di defanteeg moom kurpañ guddi, kurpañ bëccëg.
Ko jël yóbbu.
Exactement, dafa def il a def, dafa indi stratégie. Foofu la éducation toll exactement.
Tout à fait.
Wa exactement, moo tax day wax moom ba tëj boppam ci biir wax. Bu papaam arrière woon sol short moom tey nga xam ne man la.
Ñuy
Qui aime bien châtie bien. Kon du mën a seede loolu papaam tey. Mais dafa nekk un père bu indi une éducation stratégique. Parce que àdduna moo toll foofu.
Il a réagi à temps pour mën a Pour mën a gérer.
Exactement. Il a Non seulement il a réagi à temps, mais avec stratégie. Mais tey nga xam ne maay sa baay, tey nga xam ne maa lëpp doole, tey ma kuntaaba la. Loolu laa ne encore une fois lu ñu dépassé la.
Non, affaire mbaam yooyu moom du ma ko def, mais di ma bëgg. Dinaa duma, dinaa caw.
S'il vous plaît, père, s'il vous plaît.
Ci kaw ma topp laa toppa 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 Topp ba xam ne kii faaw di nga ko caw.
S'il vous plaît. Père, s'il vous plaît.
Mu soog a nangu.
Père, s'il vous plaît.
Non, waxal ak ñii.
S'il vous plaît.
Yow, ñii ñi ngi dugg si Ñii ñi ngi dugg.
Ma wax ne encore une fois. Dama la wax sànq ne la, gis nga, maa ngi ko doon wax sànq ci may dagg yow. Sànq da nga wax ne yar mooy jubbanti.
Waaw, bokk na ci.
Non, jubbanti mooy redresser.
Bokk na ci yar, ab yar ci la.
Mooy redresser.
Waaw, mais su dee nit la, faaw nga boole ci yar.
Yar mooy yar yar mooy éduquer.
Non.
Éduquer, c'est inculquer des valeurs, waaye day fekk yow mi parent nga am valeur yooyu.
Am na ay nit yoo xam ne ñuy ay gune yoo xam ne faaw yar di dal. Yar akub yar a ànd, kenn mënu koo dindi.
Waaw, baax na nag ba ci plateau, yar ak mag baax na de, du ci pour gone rek de.
Ah.
Mooy li ma lay wax.
Il ne faut pas différencier, hein. Nee nanu ñeent ngi nii, bu leen jaawale. Laaj ma ko.
Non, du ma la ko laaj ndax dama bëgg nga bàyyi ma wax.
Xam naa ne doo ko xam, muy sàcc akub njublan, waxkatub dëgg ak ku ñàkk kersa, caga akub gànc, nay bi ak ki amul dara. Bu leen leen jaawale de. Waxkatub dëgg bi bu ko jaawale ki yare di ko wala ki ñàkk kersa de.
Dëgg la ay.
Caga bi bu ko jaawale ak gànc gi de, sàcc bi bu ko jaawale ak njublan bi. Nopp nag xajul sa background de. Barke borom Touba Mbàkke, su si duggee day toj.
Ma ne dama Dama ne encore une fois Dama ne encore une fois, père, éducation fi mu toll, au contraire, ku amul background mënoo éduquer.
Li ma lay wax ak yow. Yaa ngi jaawale.
Parce que dafa am une influence, wax naa la ko sànq, dafa am une influence très forte étrangère boo xam ne effectivement soo amul stratégie am di kañ sa bopp ci background, doo mën a yar, parce que yar du kuntaaba, kurpañ, mbëkk, arrière, kuccal, dóor mu dóor mu damm. Non, du loolu mooy yar.
Barke borom Touba, defar naa ay gune yoo xam ne soo duggee caaro géej, ñi nga ak seen soxna ak seen jabar. Maa yar Saddam Hussein, mësta jël alal jàmbur, gendarmerie mësta gaare ci buntu kër ga. Métier la, c'est un menuisier ébéniste, ma nga jub, macha Allah, yàlla na ko sunu borom la fal cat. Maa ko yar, mësta sàcc.
Waaw, d'accord, léegi papa Prosper, Prosper, s'il te plaît.
Yow it bul yow it bul Jaawale koo yar ak ku yàlla yar.
Prosper, ñi ngi nekk ci tempo bu baax. S'il vous plaît, ñu bàyyi la nga continuer, ñu jox Sophie mën a tëj. Dem.
S'il vous plaît, ñu bàyyi la continuer, xanaa sa papa nga koy wax.
Waaw, continuer rek, waa Continuer, waa continuer.
Ah, waaw. Mënumaa wax ñaari baat doguma.
Ayca.
Lépp ci yar la.
Ayca.
N'est-ce pas?
Bàyyi bàyyi.
Damaa yaree di ko, merci, damaa yaree di ko.
Lépp ci yar la.
Bàyyi jàmbur, demal.
Ah, man waxuma loolu de, waxuma ko de.
Merci.
Mais en tout cas daal, li ma bëgg a wax mooy dañuy wax ne à nouvelle situation, nouveau comportement. Suñu toll ci monde boo xam ne bu ñu waxante dëgg rek te yàlla tax. Waa ji wax na ko sànq, père de famille yi, waajur yi dañu am défi. Xam nga défi mooy lan? Gis nga àdduna tey dox na dox boo xam ne on a parlé tout à l'heure de télévision. Mais bu dul woon télévision, corona bi te am tey ji nii fi mu toll ci àdduna, bu ku nekk xam fan nga war a yem. Télévision moo tax ñu mën a xam loolu tey.
Dëgg la.
C'est des choses yoo xam ne ni àdduna dox na ba mëntuñ ci dellu ginnaaw.
Il faut savoir comment les utiliser, c'est
Exactement. Il faut savoir comment les utiliser.
Waaye loolu Loolu dong ci daw.
Gis nga njaboot, gis nga njaboot, dama la ci jox benn secret. Njaboot da ngay fexe ba ñu am sa kersa. Kersa boobu nag Stratégie la boo xam ne wallahi azim, bàyyil sa waa kër ñu yor leen, ñu yor 500 chaînes de télévision.
Boo fi nekkee, boo fi nekkul.
Dafa am programme boo xam ne programme éducatif la pour xale. Nga taxaw yow teew ca la ñuy yem, nga ñàkk teew ca la ñuy yem. Mais loolu encore une fois du doole, du dóore, du xaste, du arrière, du périer, du affaire Jackie Chan yooyu moo la ciy génne. Ndax mun loo xëy suba di wut loo yore sa njaboot, bëgg ko bëgg a sol short di arrière di périer. Te dama lay wax benn affaire nag de.
Ah ah.
Dama lay wax benn affaire de. Gis nga arrogance, violence, c'est des formes de faiblesse. Faiblesse lay doon. Yaa ngi may dégg? Jubbanti googu nag dafa am lu ko gën.
Muy lan?
Fexe ba du dëng.
Waaw.
Ki dëng la ñuy jubbanti.
Dëgg la.
Mais background bi lay jox yow ba sa njaboot du dëng, kooku foofu nag la defi ba nekk. Ndax diggante muy am un mois ci biiru ndeyam, ngay suivre, di suivre, di suivre, di suivre ba mu am 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ans. Boo matee li may wax, fees sa place. Soo feesee sa place, doo yegg ak moom fooy arrière wala fooy solee short.
D'accord.
Foofu la àdduna toll.
Yow su amee 85 ans
Gis nga émission bi ngay animé depuis des années, macha Allah, soo feesoon de place ba tey tëb nga.
Ma ne.
Donc fees sa place moo am solo ci àdduna. Yaa ngi dégg? Te loolu nag, attention, xumbal nii nekk ci plateau, ku wax nga dox ko taxul nga mat ko de.
Kii barke borom Touba Mbacke maa tax ñu koy tudd.
Fii la.
D'accord, Pros.
D'accord.
Barke Allah.
Il fallait nga brosse ko balaa ngay terminer. Bàyyi jàmbur ngir Yàlla, bàyyi Bàyyi ko mu nekk ci jàmm.
kii maa tax ñu koy tudd.
Maman, ñu bàyyi la yow itam nga wax ñu lan nga xalaat ci thème bi laataa ñuy jox Sophie. Après nee na Aïcha dem pub. Aïcha, juste benn une minute, Aïcha.
D'accord.
Ki kenn daaw ko seetaan.
Alors Sophia, Damay njëkkee rek ci Cheikh bu di ko ñaanal Yàlla mu gudd lool fan, ànd ak wér, ndaxte tamit nag toog ci jotaay bu mel nii muy waxtaanee, mbégte rek nga ci ànd ak, macha Allah. Waaye tamit nag tey indi ngeen thème boo xamante ni nii thème bu am solo la, mu di démb. Te bu ñu fàttalikoo ni démb waral ñu naan tey, ba tax na nag kon tey lépp dafa war a rafet. Waaye nag sànq sama papa dafa wax ba ni moom ñaanul Yàlla ñun jeunes yu tey ñu koy wommat. Léegi ma bëgg ko laaj lu tax mu wax loolu.
Waaw, da ngaa am ndey joo xam ne dafa dugg ci ligne bi à distance, yàggul dara. Ñuy suivre émission bi dinañ ma fàttali, bu leen ko fàtte, yàggul. May wax ak kii mu taxaw ne waay waay waay, noppil waay papa, njaboot gi léegi njabootu kanaara noonu doonu jiitu nga ommat.